Tabaarakallaahu, li may waxaat rek ci li nga ko tuddee Serigne Jabel Ndiaye radiyallahu anhu wa arda, bokk ci nitu Yàlla, waaye nag préféré woon nëbbatu.
Dëgg la.
Jamono yàgg na, dem naa ci Serigne Pakala, ñu ni ko ñun de dañoo bëggoon a dem ci télé yi waxtaanee Serigne Jabel. Mu ni ku dem ci télé yi waxtaanee Serigne Jabel, baaluñu la.
Dëgg la.
Moom jamono jooju jàppoon nañ ni folklore moo ci bari, te mu ni seen maam raxuloon daraay folklore.
Dëgg la.
Kon buñ bëggee wax kan mooy Serigne Jabel Ndiaye, mënuñu koo wax minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullah.
Est-ce que
Yàlla nee na gis nga jullit ñi, am na ci góor yoo xamante ni la ñu signante woon contrat digganteem ak seen borom, alastu bi rabbikum.
Waaw.
Alaaji Moodu, am na ñoo xamante ni loolu ba tey, am na ñoo xamante ni ci loolu lañ nekk ba nu ñu wuyoo seen borom.
Est-ce que mosuñoo wor.
Sadaqu ma ahadu, musuñoo wor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jëf.
Ñu nekk ci jamono joo xamante ni jamono ju rëpp mooy Serigne Jabel Ndiaye. Bu ma la dee wax mooy kan, dama naan la Serigne Jabel Ndiaye radiyallahu anhu wa arda mu ngi juddoo ca Jolof.
Jolof.
Xel dina ñëw ni ñun ñu ngi dëkk Kër Mor Ndiaye, lan moo tax mu juddoo Jolof?
Dëgg la.
Loolu yëpp dinañ ci ñëw pour wan la ni la ñoom minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullah.
Est-ce que
Ulaika allazina hada allahu fa bi hudahum iqtadi.
Est-ce que
Ñii mooy góor yi nga xamante ne Yàlla moo leen jubal, Yàlla moo leen teg ci yoon wi. Kon ñun ñi nga xamante ni ay taalibe la, ñoom rek la ñu war a xool, ñu roy ci ñoom ndax ñu mën a yegg ci yoonu Yàlla.
Jërëjëf.
Serigne Jabel Ndiaye radiyallahu anhu wa arda mu ngi juddoo ca Jolof, juddoo ci dëkk bu ñuy tuddee Njaayeen Kadd.
Njaayeen Kadd.
Njaayeen Kadd. Mu bëri coow, ñii ni Njaayeen Kadd, ñii ni Njaayeen Juut, am na sax ñu ni Njaayeen Parba.
Njaayeen Parba.
Alaaji Moodu, ma ni la Njaayeen Parba, Serigne Jabel Ndiaye ba mu fay dem, moom doomu bàyyi la woon ca buur ba Jolof. Buur ba Jolof, ñoom seen dund ak moom li muy dund bokkul.
Bokkul.
Parce que moom mu ngi wër Yàlla, ñii ñu ngi wër àdduna. Kon kuy wër Yàlla diddaani laa yajtami'aan la arab ba wax.
Dëgg la.
Ñaari contraire mënuñoo daje.
Déedéet.
Serigne Jabel xam ni kon mag ñii mënuñoo def. Nee na Alaaji Moodu mu dem changé, dem Njaayeen Parba ànd ak famem. Papaam mu ngi nekkoon, mu ngi tuddoon góor gi Omar Mati Biige Njaay. Yaayam mu ngi tuddoon Maam Fat Samb, dëkk ci Banj, dëkk ci Bangaaj Samb.
Bangaaj Samb.
Nee nañu ci la ñu àndee ñoom daal dem ci Njaayeen Parba, fa la ñu sax.
Dëgg la.
Moom loolu mooy taarifu Serigne Jabel Ndiaye. Mu ngi judd nag ci l'histoire, ñii nee nañu judd na ci atuk 1855, ñii ni judd na ci atuk 1850. Waaye li ci ëpp mooy li ñu wax ni judd na ci 1855 fële ca Njaayeen Kadd.
Njaayeen Kadd.
Jugee fa dem Njaayeen Parba. Ngir lan? Yàlla. Waaye teewul relation bi mu amoon ak yaayam, bëgg gi mu bëggoon yaayam. Man axaqu naas bi xusni sahabati?
Waaw.
Qaala ummuka. Qaala summa man?
Waaw.
Qaala summa ummuka. Qaala summa man?
Wallaahi.
Qaala summa ummuka.
Est-ce que
Comme ñetti yoon mu ne ko qaala summa man? Mu ne ko qaala summa abuka.
Dëgg la.
Bëgg gi mu bëggoon yaayam moo tax moom Serigne Jabel bu nawet musaana jot, da daan toog Njaayeen Parba, tool yi di bay, sonn ngir dundal yaayam.
Est-ce que
Kon loolu mooy taarifu Serigne Jabel Ndiaye, Alhaji Modou.
Macha Allah, sëñ Daouda. Mbokk yi, yaakaar naan taarif bi leer na, ndax nit boo tuddee at mi mu judd, wax fa mu juddoo, wax tamit ñamu bokkal, ndax leeral na ko, bokk la ci buur ba Jolof, waaye seen gisin ak seen bëgg-bëgg du benn. Kii àdduna lay wër, kii Yàlla lay wër, te kii wër Yàlla tey, man mii tey boo ma laajoon fu ñu denc seen Jabel, mën naa téye sa loxo ba yóbbu la ci raw doom ne la góor gaa ngi ni tëdd. Waaye tey boo ma laajoon tey fan lañ suul buur ba Jolof, danaa sonn lool pour mën koo xam. Kon mbokk yi, loolu mooy nitu Yàlla ak nitu àdduna. Du yàgg ba nit ñi yam ak nitu Yàlla yi. Kon ñu ngi ñaanal suñu góor googu, Yàlla na ko Yàlla fay si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Buñ koy topp dafa am lu tax. Bëggoon nañoo xam taalimuhu wa tarbiyatuhu, ndax nitu Yàlla xam-xam ak mbaax ak yar lañ koy toppee. Bëggoon nañoo xam fi mu jànge, waaye bëggoon nañoo xam tamit façon yar wi nekkoon ci moom ak bi mu bàyyi ci njaboot gi.
Serigne Mansour daan wax ni bil ilmi wa taalimi fustum xeerakum.
Est-ce que
Adduna bi ba mu sosoo ba léegi, ku ñuy tudd wala ku ñu dégg, ku fi des ba tey, xam-xam la rawee.
Est-ce que
Al ilmu yarfau baytan laa imaada lahu wal jahlu yahdimu bayta al izz wa sharaf.
Wallahi.
Yaa ngi koy wax sàng ni buur ba Jolof.
Dëgg la.
Ana mu tey?
Dëgg la.
Te pourtant jamonoom teddoon na.
Teddoon na.
Kenn du ko dégg.
Dëgg la.
Waaye ña nga xamante ni jamono jooju ñoo doye di woon, tey ñoom la ñuy dégg.
Est-ce que
Serigne Jabel Ndiaye radiyallahu anhu wa arda bokk na ci ñi nga xamante ni ba ñuy soog a door, Kër waajuram bu góor di Maam Omar Mati Biige dafa amoon daara.
Daara.
Moom ci waajuram bu góor di Maam Omar Mati Biige ci la daree alxuraanu karim.
Est-ce que
Jàng ci waajuram bu góor ba lu nit lu doomu soxna di war a xam ci xam alquran, mu dugg ak moom ci ulumu shar'iyya yi. Dugg ak moom ci ulumu shar'iyya yi ba xamal ko lu bari. Waaye nag dañuy wax ni ku la ëpp loo wër moo la ëpp xam-xam.
Ah, man Jaara naa la.
Man Jaara naa la. Man zara xasada.
Wallahi, borom maqaamatul xariiri.
Ah, képp koo xamante ni da ngaa bay di nga am. Ku wëri di nga gis. Qui cherche trouve. Ku wëri di nga gis. Moo tax Serigne Jabel Ndiaye radiallahu anhu mu wëri. Ñu ne ci jàngam boole na ko ci dem ci Tëngéej, fa nga xamante ne ay nijaayam ñoo fa nekk. Ñu tëral ko lenn ci xam-xam. Noonu la def jàng lépp loo xamante ni doomu soxna war na koo xam. Moom Serigne Jabel Ndiaye xam na ko.
Macha Allah.
Mu dese ko nag, nit dina xam, dina am alquran. Waaye ana yar ga?
Dëgg la.
Ah, yar mooy manqué.
Ëpp solo.
Qu anfusakum wa ahlikum naaran, moom la Yàlla wax.
Dëgg la.
Wegal sa bopp, wegal sa njaboot ci safara. Loolu ci lan nga ko mën a amee? Mooy ci yar. Addabani rabbi fa ahsana ta'dibi.
Jërëjëf.
Ah, yonent bi ni Yàllaa ma yar te defaral ni ma yeree. Nitu Yàlla yi nag, ku bëgg a baax da ngay xool ci yonent bi. Te nooy xoolee ci yonent bi? Da ngay xool tashabbahu bil kiraami in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kiraami falaaxu. Da ngay xool ci nitu Yàlla boo xamante ni mën nga jàpp ci moom mu yóbbu la ci Yàlla. Moo tax ci tarbiyaam Serigne Jabel Ndiaye muy wëri kan moo ko mën a jàpp yóbbu ko ci Yàlla. Noonu lay wëree Yàlla, di wëri Yàlla ba dajeek góor gu ñuy tuddee Alaaji Ceerno Dramé ca Ahdullahi. Ahdullahi nekk ca côté Ndan, booy dem Kébémer. Mu dëkk bu sori boobu. Alaaji Ceerno Dramé, Alaaji Moodu, ma wax la dara. Sénégal ba mu daj, bëri na, néew na fi nitu Yàlla booy dem te jëflantewuk Alaaji Ceerno Dramé.
Dëgg la.
Lu nit di wër ci Yàlla, boo demee ci Alaaji Ceerno Dramé da nga ko fay fekk.
Est-ce que
Serigne Jabel foofu ñëw fa nekk ab ndaw fi unfuwaani shababihi. Ah, booba nit ñi, ndaw ñi ñu ngi profité topp àdduna, mais moom fi unfuwaani shababihi mu ni Yàlla. Mujj gi Alaaji Ceerno Dramé lu mu ko doon defloo mooy da ko doon tarbiya la. Ku ne xam na ni tarbiya dafa metti. Moom da daan jugee ca Ahdullahi, fa ma lay wax ni la mu ngi côté Kébémer.
Waaw.
Fa la daan jugee ca Ahdullahi dem ba ci àllub kaan bii ngay gis.
Waaw.
Taxani fa ab sayub matt, yanu ko di dox ba Ahdullahi.
Est-ce que
Moom loolu moo nekkoon tarbiya, di yanu sayu matt di dox, jóge Ahdullahi wala jóge àllub kaañ, yanu ko di dox ba te bu demee sëriñ bi day mel ni da koy négliger.
Dëgg la.
Booba mu ngi wër Yàlla. Dem na sax ba moom ala sëriñ Ahmed Jabel mu ngi wër naan, mu ngi toog di wax ci xelam. Lii ki ma ko wax mooy sëriñ Aada, doomu sëriñ Pakala Njaay.
Dëgg la.
Mu ni boo demee ca Abdoul Aziz Dramé, sët la ci Alaaji Ceerno Dramé, moo ko wax lii.
Dëgg la.
Mu ni ko Alaaji, mu ni ko Abdoul Aziz Dramé moo ni ko yonent bi moo feeñu Alaaji Ceerno Dramé, ni ko yow góor gii nii nekk fii nii toog boobu ba léegi doo ko libéré mu dem. Boobu Sëriñ Jabel Njaay mu ngi wax ci xelam naan waa man kii kañ la may libéré? Nee na mu jekk saay rek mu ñëw yanu say matt bi na mu koy wàccee noonu, ñu rëq ko. Rëq googu ci la amee ismullahi al azam.
Est-ce que macha Allah.
Pour wax la ne nitu Yàlla day wër, day wër, xoolal ni mu ko amee.
Macha Allah.
Ah, bu yéexoon du fa fekk.
Macha Allah.
Bu taayaloon du fa fekk.
Macha Allah.
Waaye gëm gi ñu gëmoon Yàlla, wëri Yàlla moo tax mu am loolu, moo tax mu bokk ci minal muminina rijaalun sadaqu ma ahadullah.
Macha Allah, sëñ Daouda, yaakaar naa ni am na solo, leer na. Kon mbokk yi, li ñu mën a jànge ci maam Ahmed Jibel Ndiaye mooy nit doo yàqamti. Boo nekkee ci keppaaru nitu Yàlla, danga koy nangul, danga koy topp, ndax ñoom li ñu yor duñ ko maye, dañ koy jaay. Te jaay bi ñu koy jaay mooy tarbiya goy tarbiya ngir bu ëllëgee sa njaboot kenn du leen yërëm, kenn du leen toroxal, kenn du leen jànni ci mbooloo. Loolu la maam Ahmed Jibel Ndiaye doon ut ci góor gi Alxaaji Cerno Dramé. Yàlla na Yàlla fayal ñu mag ñooñu. Mbokk yi, ñii ñooy suñuy idole, ñii lañu war a roy: maam Jibel Ndiaye, maam Ahmed Lamine Dramé ak Alaaji Ahmed Barok. Mag ñooñu jarul ñuy roy ay Mahatma Gandhi, Neil Armstrong, commandant Cousteau. Tubaab yooyu jarul ñu leen di roy. Ñi ñu war a roy mooy suñu mag ñi nga xam ne Yàlla moo ñu ko sédde, muy suñu sens ci réew mi di Sénégal. Yàlla na Yàlla fayal ñu leen si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi, indi nga taarif maam Alxaaji Jibel Ndiaye, indi nga taalimuhu wa tarbiyatuhu, léegi hijratuhu, muy gàddaayam gi nga xam ni loolu mooy suñu sens ñun waa Thiès, mu ñëw dëkk ak ñun.
Waa Kassas TV, ñu ngi leen di jaajëfal ci chance bi ngeen ñu may ñu mën a wax lu mel nii.
Jërëjëf.
Alam takun Ardullahi waasiatun fa tuhaajiru fiha.
Jërëjëf.
Nekk ci benn ëtt, ñu lay toroxal, wala nga nekk ci benn métier, ñu lay ciy toroxal, nga sax ci métier ba, Yàlla da lay gën a toroxal.
Est-ce que
Mooy boo jëlee sa nit bàyyi ko, boo jëlee sa bopp bàyyi koog nit, nit kooku dina def lu ne te jéem a uti pexe, Yàlla dalay toroxal, dalay bàyyi ak nit ka.
Dëgg la.
Mu ne da ngay jël say mbir nag bàyyi koog Yàlla. Fa iza azamta fa tawakkal ala Allah.
Jërëjëf.
Boo dogoo rek na nga wàkkeelu ci Yàlla. Loolu moo waral gàddaay gi nga xamante ni moom la Serigne Jabel Ndiaye def. In tansurullaha yansurukum.
Te loolu moom njëkkewu ko.
Te loolu moom njëkkewu ko.
Da ko fee fekk.
Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu
Ba l'islam ne deret, ñu commencé di bundu xatal, mu jël ñamu am ñëpp ni leen wuy demal leen ma Xabasa. Ñu dem Xabasa ab diir, mbir mi xaw a am situation, ñu yaakaar ne mbir ma sotti na. Ñu nekkoon Xabasa ñibbi si, mbir ma gën a tar.
Dëgg la.
Mun waa leen delluwaat leen ma Xabasa.
Dëgg la, jërëjëf.
Mbir mi gën a tar. Am ñu jógee Madina, mooy bu Yàlla ne Yàlla du tëj buntu tëj fenêtre. Ñu def baya aqaba al ula, baya aqaba al sani asaniya, ba ñu mus a dëpp, ba ñu mujjee dëppoo ni dañuy dem Madinatul Munawwara.
Jërëjëf.
Ca Madinatul Munawwara 10 at la fa def rek lépp sotti.
Jërëjëf.
Sidna Cheikh Ahmad Tidiane Chérif al Fatimi Min al Jazair ila al Maghrib.
Chérif radiyallahu anhu. Wallahi.
Nitu Yàlla dëgg dëgg dëgg, foog nga bàyyi fa nga nekkoon dem gàddaay ndax nga wëri Yàlla.
Suñu maam Alaaji Ahmad Baro.
Suñ maam Alaaji dinañ si ñëw ca Kasaas. Jógee ba Kasaas ñëw fii nga xamante ni mooy Cees di jànqeen.
Jërëjëf.
Te tey boo nee Cees, benn nitu Yàlla nga mën a tudd, mooy Alaaji Ahmad Baro Njigéen.
Jërëjëf.
Yàlla nañu Yàlla fayal Sëriñ Muniiru Njigéen.
Jërëjëf.
Taxawaayam ci Cees gis nañ ko.
Jërëjëf.
Yàlla na ko Yàlla fay.
Jërëjëf.
Yàlla gën a guddal fanam.
Amiin yaa rabbi.
Kon loolu moo tax Sëriñ Jabel Ndiaye jógee fi nga xamante ni moom mooy Jolof, ca Njaayeen Parba, bàyyi lépp ni leen damay dem. Ñu ne ko foo jëm? Mu ni ah, fi mu toll nii comme que dama sóobu ci yoonu Yàlla, foog ma nangoo dund tumuranke. Ci la fa jógee daal di dem fu ñu tuddee Saalum. Ñu ni la Saalum am na dëkk yoo xamante ne jaar na fa, kër Omar Yónni jaar na fa, mais mu gis nit ñi la ñuy dund, dund ceddo la te mënul dund ak ñoom, mu dem.
Dëgg la.
Jaar na Touba ñaan, mu gis nit ñi la ñuy dund, dund ceddo la, mënul dund ak ñoom, mu dem. Jaar na Québec, mu gis nit ñi it mënuñu dund ak moom. Misra diine. Dëkk yooyu yëpp wër na ko. Pour walla ni la moom li ko ñor du àdduna, Yàllaa ko ñor. Bu fekkoon àdduna la, mu toog Jolof doon buur. Dem ba dëkk bu ñuy tuddee Kawoon.
Kawoon.
Lu yéeme laa lay wax.
Dëgg la.
Lii ma lay wax nii, Sëriñ Adama nee na Sëriñ Moustapha Ndiéguène moo ko nettali.
Dëgg la. Est-ce que
Ñu dem dëkk ba ñuy tuddee Kawoon. Tijaani rek fu ñu mën di dem dañuy soppante.
Dëgg la.
Dañuy soppante seen biir.
Simaahum fi wujuhihim.
Simaahum fi wujuhihim min asari sujud.
Fala tara ahadan.
Fala tara ahadan min ahlihi abadan illa wa simaahu fi husnin Tabarakallah, da nga koy gis, xool Alaaji Moodu ni kanam gi di billee.
illa wa simaahu wa tazyin. Macha Allah.
Da ngay gis bashashatu nuuri fi wajhihi.
Amiin.
Tijaani noonu lañ mel, Yàlla na leen Yàlla fayal.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Tabarakallahu, moo tax mu nekk ca Kawoon foofa. Nee nañu mu ngi dajeek góor gu ñu tuddee nitu Yàlla pire bu ñu tuddee Alaaji Ahmad Baro Njigéen.
Jërëjëf.
Mu ngi dajeek fekk moom it Alaaji Ahmad Baro Njigéen mu ngi jugee Kasaas, moom it di wër Yàlla.
Est-ce que
Noonu lañ ko waxee. Nee nañu ba ñu jugee Kasaas it di wër Yàlla, ndax moom it Alaaji Ahmad Baro bu ko neexoon bu toogoon Kasaas buur lay doon.
Dëgg la.
Waaye ñoom suy lijjanti wuñ àdduna.
Déedéet.
Ah, Yàllaa leen ñor. Nee nañu ba ñu dajee foofu.
Li Dompat maam Jibel moo ko dompat.
Ah, li dompat maam Jibel moo ko dompat.
Jërëjëf.
Ah, te nag ñaar ñu bokk loo leen uti, tëjal bunt du leen boole.
Dëgg la, jërëjëf.
Ah, moo tax ba ñu jullee fajar ba noppi, ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk lalu ci mbalaanu wasifa bi. Ñu def seen wasifa ba pare. Ñoom ñaar ñu daal di joxante loxo waxtaan. Kenn ku ci nekk xamal sa moroom lii la tax a jug. Fa la seen relation juddoo.
Ndeysaan.
Ñu soppante lool, bëggante lool. Te tey bu ma sañoon tey, àdduna bi yépp dañuy xam ni la mag ñi doxaloon ba léegi ñu ngi koy sàmm.
Est-ce que jërëjëf.
Loolu li koy firndeel mooy Kër Mor Ndiaye jógee ba ci xadratul jabeliye ñëw fii ci Kassas TV wala jàkkaarloog waa xadratul njegéeniya.
Jërëjëf.
Kooku feddali ko la, Yàlla leen Yàlla fay.
Jërëjëf.
Yéen ñi ñu may occasion boobu.
Jërëjëf.
Ñoom ñaar ñu daje fa. Booba nee nañu moom tamit Alaaji Ahmad Baro Njegéen mu ngi wëri Yàlla. Te am na nitu Yàlla bu mag bu nekkoon Tëngéej bu ñu tuddee góor gi Tafsir Ahmad Birane Cissé.
Jërëjëf.
Ñu ni ñoom ñaar ñëpp, ah, ñu ne comme que ñoo bokk lu ñuy wuti. Moom it booba Serigne Jabel mu ngi woon dem Tëngéej ci ay nijaayam, ndax wax naa la fa la jàngee.
Dëgg la, jërëjëf.
Ñoom ñaar ñëpp ñu daal di ànd, ñu ni ba ñuy dem, booba bato lañ daan yéeg.
Bato bi nag benn yoon lay dem ci weer bi. Ñu ni nag ba ñuy ñëw ñoom ñaar, fekk boobu Alaaji Ahmad Jabel Ndiaye mu ngi ànd ak Serigne Mor Ndiaye. Maam Mor Ndiaye bi ñu tuddee Kër Mor tey. Nee na ba ñuy ñëw ñoom ñaar, ba ñu yeggee ba ci bato ga, ñu ni bato bi ñaari place rek a ci des. Mbir maa ngi bëgg a yéeme. Serigne Jabel ni Alaaji Ahmad Baro: "Yéen yéenay kilifa yi, na ngeen yéeg." Moom ak Serigne Mor Ndiaye moo nekkoon magam. Mu leen: "Yéeg leen." Ñoom ñaar ñu daal di yéeg wala teeri Tëngéej. Nee nañu li leen yéem mooy ñoom dañoo teeri Tëngéej rek, ñu daal di ñu ci tooguñ ab diir, ñu gis Alaaji Serigne Ahmad Jabel Ndiaye daal di wàcc Tëngéej.
Est-ce que
Ñoom ñu nekk ci Tafsir Ahmad Birane Cissé. Ñoom it ñu daal di nekk, moom mu daal di nekk ci ay nijaayam, mais toujours di daan ñëw ca daara ja di leen seet si, ndax moom Alquran a ko jot.
Jërëjëf.
Nee na noonu la ñu def ba mujj gi Serigne Moustapha Ndiéguène moo ni Alaaji Ahmed Baro Ndiéguène moo ni Serigne Jabel booba commencé woon nañ koo xam, ndax Serigne Jabel ma wax la del ni la 66 ans yoo xamante ni da koo tegale di woor, di naafila guddeeg bëccëg. Moom Serigne Jabel Ndiaye. Moo tax boo ko xoolee jëmm ji ku tuuti la woon. Boo ko xoolee jëmm ji tuuti la yor moom Serigne Jabel Ndiaye, ndax àdduna wax ci woon dara.
Dëgg la.
Nee na Alaaji Ahmed Baro Ndiéguène mu ni Serigne Jabel Ndiaye: "Duggal ñu xalwa nga xool fan mooy ci ñu jubluwaay." Nee na Serigne Jabel dugg xalwa, yàggul tuuti mu génn. Ni ko: "Ah, yow de dafa mel ni sa jubluwaay mooy jànxeer muy Cees." Boobu mu ngi koy wax ni lampe diine yaa ko war a taal Cees.
Est-ce que
Moo tax ñoom ñaar mu daal di continuer, mu ni ko: "Man de bàyyil ma dellu ci samay nijaay ñu ñuy tuddee Bangaaj Sàmb. Ñooñu ñooy samay nijaay, bàyyi ma dellu foofu." Serigne Jabel Ndiaye it moom it mu fa la tàqali ko ak El Hadj Ahmed Baro, mais ñoom ñaar fasante nañ kóllëre. Mu daal di dem fi nga xamante ni mooy Bangaaj Sàmb ci ay nijaayam. Waaye fekk Bangaaj googu it ñoom it ñu ngi dund ci ceddo ga. Nu mu daan def, ñoom dañ daan dugg ci jàkka ji, boobu jàkka ji jàkkay sàkket la. Buñ duggaan ci jàkka ji di wasifa, nga gis waa Bangaaj ay ceddo lañ, guddi gi dañuy tëgg. Bu ñu tëggaan ba noppi, seen tama yi dañ ko daan denc ci jàkka ji. Nee na bu ñu dencaan seen tama yi ci jàkka ji, mujj gi góor gi dem ba énervé wu. Loolu noonu mu bàyyi ba gars yi dëpp denc seen tama yi ci jàkka ji. Mu daal di jël paakaam rek bëtt tama yi.
Mu def na Ibrahima defoon.
Def la Ibrahima defoon.
Jërëjëf.
Ah, fa jaalahum juzazan illa kabiran lahum laallahum ilayhi yarjiun. Qaalu man faala hada bi alihatina ya Ibrahim? Qaala bal faalahu kabiruhum hada fasaluhum in kaanu yantiqun.
Dëgg la, jërëjëf, jërëjëf.
Mu ne ko: "Ah Ibrahima, kan moo def lii?" Mu ne ko: "Lii, ah, laaj leen ko seen yàlla ju mag ji, comme que moom moo boot semaine bi. Laaj leen ko ko bu fekkee dina wax."
Ndeysaan.
Serigne Jabel Ndiaye bëtt. Nit ñi ñëw di ko coow. Nit ñi ñëw di ko coow. Mujj gi kam demaloon di góor gi maam Ali Samb, moom la ñuy tuddee Baye Ali, papay pap sa xarit. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
Pap ku baax.
Dëgg la.
Di wax ci yow lu baax.
Jërëjëf, wallaahi.
Lii mosuma ko gis, ñaari xarit yoo xamante ni ku nekk nee nañ ma niñ ma waxee ci pap, noonu lañ ma waxee ne yow it boo dajee kaneen noonu ngay waxee pap ci lu baax.
Wallaahi dëgg la, ñoo bokk lépp.
Des fois ñun dañuy xaritoog nit, mais bu làqatoo ñuy wax ci moom lu bon.
Dëgg la, jërëjëf.
Yàlla leen Yàlla sàmm seen xaritoo.
Jërëjëf, jërëjëf.
Léegi nag góor gi Ali Samb moom moo ñëw ci Serigne Jabel ne ko: "Ah, mbir mi kat mu ngi bëgg a yéeme, waa dëkk bi ñu ngi lay kalaame, mënatoo fee nekk. Ndax nee nga comme que waa dëkk bi dañ lay déranger seen i tëgg, te ñoom ñoo moom dëkk bi, te ngaa bañ a tooñ, util Yàlla." Mu joxoñ ko ci kanam. Muy Fandeen foofa. Ba mu demee ca Fandeen, mu fekk fa benn labbe bu ñuy tuddee Laman.
Laman.
Labbe booba dalal, gis ko rek xam ni kii am na lu nekk ci moom. Mu dalal ko. Waaye nag comme que gis na ni kii ku baax la, te ñoom ay chrétien lañ, bokkuñu diine. Moo tax waxu ko ba tey lu ñaaw. La tajidanna ashadda nnaasi adaawa lillazina amanu lyahud walladina ashraku wala tajidanna aqrabahum mawadda lillazina, ah, nee na ba ngay gis ni ñi nga xamante ni ñoo gën a sopp jullit ñi, ñoom ñooy chrétiens yi.
Dëgg la.
Chrétiens yi dañu am cofeel ci jullit ñi.
Dëgg la.
Ñoom ñoo gën a am cofeel ci jullit ñi. Moo tax mu daal di koy dalal, dalal goo xamante ni dalal gu mat dalal. Ba mu ko dalalee ba noppi ni ko: "Ah, li ngay wër nag tamaag yow bokkuñu diine. Te bañ naa laa lor ci sama diine. Bu ma sañoon nga avancé ci kanam, am na dëkk bu ñuy tuddee Kër Demba. Am na góor gu baax gu fa nekk bu ñuy tuddee Maam Demba Jaxate. Góor googu muqaddamu Seydi El Hadji Malick la. Bu ma sañoon nga dem fa wax ak moom. Loru ko. Laa yanhaakum Allahu an allazina lam yuqaatilukum fi ddin wa lam yuxrijukum min diyaarikum. Yàlla nee na ñooñu seq leen ak jàmm.
Dëgg la.
Koo xamante ni musulaa lor, musulaa wax lu la ñaaw, musulaa wax lu ñaaw, musulaa def lu ñaaw, te bokkoo leen diine, seqal ak moom jàmm.
Dëgg la.
Moo tax Sénégal Yàlla na fi Yàlla dolli jàmm.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Chrétien yeeg jullit ñi, boo xoolee tey fekk kóllëre boobu, boo demee Kër Mor Ndiaye, ka nga xamante ni mooy maire dëkk ba di Auguste, moom moo yóbbu woon Serigne Pakalata, chrétien la, moo ko yóbbu woon Màkka. Lamma faatani ru'yatul Mustafa, chrétien moo ko yóbbu Màkka.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Luñ mën a wax foofu?
Jërëjëf.
Nee na moo tax mu daal di ñëw kër Demba Ngoy. Ba mu ñëwee kër Demba Ngoy nag, nekk ak maam Demba Jaxate. Maam Demba Jaxate ci bëgg leen a teral, nara rendi ab gàtt. Serigne Jabel xamal ko ni ko man damay woor te man duma lekk lu ma xamut. Mu génne ci benn lu mu daan sol, génne ci laaxu xawma laaxu lan, génne ko ni ko toggal leen ma lii. Man lu may lekk dama koy xam.
Dëgg la, jërëjëf.
Ñaari kuy nag du ñu mën a dajee ci benn mbaar. Dañuy mbëkkante.
Dëgg la.
Moo tax mu ni ko ci kanam tuuti kenn kenn gorogu ko. Boo ko goree yaa ko moom.
Ndeysaan.
Serigne Jabel xëy di gor. Fa mu njëkk a dëkk tey muy njaayeen ak gang.
Njaayeen gang.
Fa la njëkk a dëkk. Ca kanamu kër moo nële. Mu jógee fa dem ca rawdu fa mu tëdd tey.
Waaw.
Rawdu Serigne Jabel. Fa la njëkk, fa la dëkkoon. Samp fa dëkk. Pour wax la ni la lu yéeme am na ci. Tubaab yi ba ñuy rëdd li nga xamante ni moom mooy raay bi.
Raay bi.
Ak tali bi. Tubaab bi bañ koy rëdd, boo xoolee tali bi nii ak raay bi, boo ko toppoon ba mu jub day dem ba ci rawdu Serigne Jabel Ndiaye, fa lay traversé ba Touba.
Dëgg la.
Tubaab bi ñëw kër Mor fekk fa Serigne Jabel Ndiaye, ni ko ah, fii lañ ko bëgg a jàllale de. Serigne Jabel ni ko du fi jaar. Nitu Yàlla benn yoon lay wax.
Dëgg la.
Serigne Jabel ni ko du fi jaar. Tubaab bi ni ko fii lañ koy jaar la, Serigne Jabel ni du fi jaar. Serigne Jabel toog dugg xalwaam ñaan Yàlla lam daan def rek, moom Yàlla la am. Benn guerre la am, mooy yuriduna li yutfi'u nuurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nuurihi. Am na ñoo xamante ne ñoom la Yàlla di ngànnaayoo ngir leer gi tàkk.
Dëgg la.
Wallahu mutimmu nuurihi walaw karihal kaafiruuna. Yéen yéefee da ngeen dof dof lu rek, loo leen bañ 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 bañ, Yàlla tàll na ay mbiram ba pare.
Jërëjëf.
Nee na bu ñu xëyee tàllal raay bi, booba ki ko yoroon ingénieur bi jigéen la, bu ñu xëyee tàllal ko mu jaar ci biir dëkk bi, nee na guddi bu jotee dañuy gis ni raay bi day teggeeku. Raay bu teggeeku ñu tàllal ko nële. Ba mu duggee xalwa, dafa dugg xalwa génn wax Serigne Mor Ndiaye ni ko riir bi may dégg de fële laa koy dégg. Fa raay ba nekk di. Moo tax buñ ko tàllalee da ngay xëy ni bu ñu xëyee bu guddi jotee ñu gis ni dañ koo tegge tal ko fële.
Jërëjëf.
Mujj gi tubaab ba nga xamante ni moo ko doon dafa mujjee mer, ñii nee nañu dafa xaru ndax li mu gis moom xamu ko.
Jërëjëf.
Kon ñoom noonu lañu dem ba samp seen xadra boobu nga xamante ni mooy xadratul jabeliya tey di Kër Mor Ndiaye, sampee ko alquranul karim. Samp fa nag lu ñu tuddee taaxi kaw. Taaxi kaw booba du daara ji, da ko defoon bërëb boo xamante ni dafay duggee xalwa. Dafa nekkoon bërëb boo xamante ni da koo def ngir dugg xalwa dong moom taaxi kaw.
Jërëjëf.
Te lim daan dugg xalwa, nee nañu bëri na bëri waaye goo xamante ni buñ ko musaan mu génn rek, Chaabaan bu duggaan xalwa, buñ ko musaan mu génn rek dañ naan ah, tey la korite. Parce que bu duggee xalwa Chaabaan, weeru koor gi yépp ci biir xalwa la koy defee. Moo tax taaxi kaw googu boobu ba mu koy tuddee taaxi kaw, ay ñax la woon.
Dëgg la.
Tubaab yi am na ku dem ci ñoom ni leen am na benn góor bu nekk ca fee, moom nee na mu ngi fay commencé di fa samp daara, parce que boobu am na ñoo xamante ni ñu ngi commencé di ñëw. Ay maam ma yaati ndaw, maam Ibra Ndaw, ñoo xam ne ay nit Yàlla yoo xamante ni ñu ngi doon ñëw nànk di ut ci xam di jàng ci moom. Ay ñoo xamante ni jébbalu woon nañ faneen ku mel ni maam Moussa Kéré. Jébbalu woon na ci Canaba Canaba ba mu yëgee Serigne Jabel Ndiaye yëg ni dugg kër moo rek xam ne fii mooy xadara yonent bi. Nee na ci la toog doon taalibe yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Si maam Moussa Kéré moom moo dem ba Ndar. Dem ba Ndar.
Jëf.
La ko Serigne Jabel joxoon muy ismullahi azam. Mu dem ba Ndar di fa rëkk ismullahi azam, Serigne Babacar moo xëy ni am na ku ma gane si tey.
Jërëjëf.
Serigne Babacar moo xëy ni am na ku dugg ci dëkk bi koo xamante ni la muy rëkk ak la maa rëkk ñoo tolloo.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Kon pour walla ni la ñoom defar nañ ay nit Yàlla.
Macha Allah.
Ñoom defar nañ ay nit Yàlla, Alaaji Moodu.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Cin li. Kon mbokk yi, Maam Jabel a ngi noonu, képp ku ko bëgg a xam, ñu ngi waajal tàkkusaan boo xam ne ay sëtam a koy def di ahibaawu Maam Jabel Ndiaye. Di am lendemain tamxarit fële ca kër Mor Ndiaye. Ku bëgg a xam Maam Jabel Ndiaye, boo ñëwee foofu xalifa bi dina la xamal kan mooy Maam Jabel Ndiaye, waaye nañ la xamal itam kan mooy Maam Aliou Ndiaye Fama. Waaye njaboot ga fa ne itam, mboolem xasaayit yi nga xam ne bind nañ ko ci kër gi mu delluwaat ci góor gi, dañ ko fa jàng. Ña war a taxaw taxaw, ña ko war a firi firi ko ba àdduna bi yëpp mën see jot. Kon sëñ bi, yéen a ngi waajal bis boobu. Bis bi yéen mbooloo mi lu leen tax a jóg ak bis bi lan mooy objectif bis bi, lan ngeen ci bëgg ba tax ngeen koy taxawal?
Tabaarakallaahu, nitu Yàlla bu liggéeyee ba dem, njabootam la ñu war a def mooy fexe ba lam liggéey buñ ko sànk.
Dëgg la, jërëjëf.
Loolu rek mooy wareefu njaboot. Ndax ñoom fa ñu awoon, ñun mënuñu faa aw. La ñu def ba am li ñu am, ñun mënuñu koo am. Léegi nag buñ naree seetaan nag ba ñoom la ñu defoon mu sànku, ñun ëllëg ñun ñoo koy layoo ak moom, mais moom du ko layoo ak ñun. Moo tax nga gis ahbaabu Serigne Jabel Ndiaye di ay xale yu tuuti ànd ak seen i mag. Serigne Matar mu nijaay Badu, Serigne Matar mu Serigne Pakala, Serigne Adama mu Serigne Pakala. Mën nañu wax ni moom mooy xalifa jeunesse su Kër Mor yépp ak li mu xam ca Serigne Jabel.
Ku baax.
Ba muy ñëw daf maa sol.
Ku baax.
Di ma wax ci Serigne Jabel ba mujj gi ma ne ko li ngay wax ne est-ce que mën naa fecc sama bopp?
Dëgg la.
Ku baax.
Dëgg la.
Serigne Adama.
Ku baax te am taxawaay. Jërëjëf.
Ku am taxawaay.
Jërëjëf.
Kon ñooñu ñoom ñoo ni la mag ñi daan def, donte mënuñoo dekki lépp, foog ñu jéem a xool noo xamante ni moom lañ ko mën a royee, comme li ma la waxee sànq, fa bi hudaahum iqtadi. Ci seenu njub rek awal ci ñoom. Wallazina jahadu fii naa lanahdiyannahum subulana. Waaw, am na ñoo xamante Yàlla nee na boo jaayantee rek ma teg la ci yoon bi. Problème bi mooy problème jaayante. Moo tax ndaw ñi ren ñu ni nañu jaayante. La fi maam Jabel bàyyi woon mënuñu koo dekkil, waaye comme bu ñu tam xaritee ba ca suba ga bisug ñaan la, te loolu yàgg na fi lool. Ñu ne nañ ko taxawalaat, def ko programme boo xam ne bu ñu ñaanee ba ci suba ga, ngoon gi dañuy def tàkkusaan boo xam ne woo adduna bi yépp ni leen kaay leen ñu wax leen lii la Serigne Jabel Ndiaye liggéeyal Yàlla.
Jërëjëf.
Soxlawuñ ci laneen lu dul ndimbaluk suñu borom ak wan suñu maam ni ko fa nga tegoon say tànk démb ca kër Mor Ndiaye ba tey mu ngi fa teg, mu ngi fa.
Jërëjëf.
La nga fi bàyyi woon di alquran ba tey lampi diine mu ngi tàkk biir kër Mor Ndiaye.
Jërëjëf.
Xale yu tuuti ñooy tari alquranul karim ci biir kër Mor Ndiaye.
Wallaahi dëgg la, wallaahi.
Boo demee kër Mor la mu tuuti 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 da nga faa fekk lu tolloog juróomi daara. Ñoom ñëpp bëgg nañu bu weeru tamxarit bi teroo, daara ju ci nekk ñu am luñ la sas nga koy jàng ci ay alquran karim, ñu def ko hadiya Serigne Jabel Ndiaye.
Jërëjëf.
Soxlawuñ ci leneen lu liggéeyal nitu Yàlla.
Jërëjëf.
Te boo dee liggéeyal nitu Yàlla nag doo ko réccu.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sëñ Daouda, kontaan nañu macha allah.
Jërëjëf.
Seen plateau bi di at tazkira bayna kitaabi wa sunna dalal na ku nekk, waaye tey ñun xam nañ ne am nañu gan. Yal na Yàlla jàppale la. Te li ñuy gën a neex ci waxtaan wi mooy sa maraaji yëpp da nga koy def ci alquran. Yal na Yàlla taxawu la, jàppale la ci barke Yonent sallallahu alayhi wasallam. Kon nooy tàggatoo?
Ah, jërëjëf. Kassas TV, Sen 24 ak tazkira baynal kitaabi wa sunna.
Jërëjëf.
Li tax ma ni tey bu ma ñëwee du ma laal benn xasida, ndax dama gis sa tur ba ak tazkira baynal kitaabi wa sunna.
Ndeysaan, jërëjëf.
Nañu fàttalante, teg ko ci alquran, teg ko ci hadis.
Est-ce que macha allah.
Bu ñu toogee nit ñi da nga leen a mën a wax loo xamante ni moom la ñu war a mën a dégg. Ñu teg ko ci alquran, teg ko ci hadis.
Jërëjëf.
Loolu moo tax ñu tàmbalee noona. Suñu waxtaan bi yépp ñu teg ko ci l'histoire, tegaale ko ci li nga xamante ni moom mooy hadis.
Jërëjëf.
Kon ñu ngi sant bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Waa Kassas TV, di Sen 24, di sant seen DG yi. Di leen ñaanal Yàlla. Naal bi ngeen naal, Yàlla na tàkk ba faw.
Amiin yaa
Yàlla nañ koy dégg ci àdduna bi ba faw.
Amiin incha allah.
Ci darajay Alaaji Ahmad Baro Njëgën.
Amiin yaa rabbal.
Ci darajay Serigne Jabel Ndiaye.
Amiin yaa rabbal.
Radiyallahu anhum wa arda.
Amiin yaa rabbal alamin.
Serigne Modou, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ.
Di kontaan ci yow, di feddaliwaat suñu kóllëre ak kóllëre waa Kër Mor yëpp, ñu ngi koy feddaliwaat ci yow.
Jërëjëf, jërëjëf.
Sant nag mënuñoo ñàkk a sant waa Kër Mor Ndiaye yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf.
Cër biñ ñu jox ay ndaw lañ, waaye boo dee dox ci mbedd day mel ni dañ lay yëkkati. Te des fois buñ la dee yëkkati mën nga teel a gis sa bopp ci ndaw.
Jërëjëf.
Waaye di leen sant ñoom ñëpp, suñu waajur yi. Sëriñ Pakala xalifa ba, Yàlla na ko Yàlla dolli taxawaay.
Amiin yaa rabbal alamin.
Sëriñ Adama Ndiaye porte parole ba.
Amiin.
Yàlla na ko Yàlla dolli mën-mën.
Amiin yaa
Sëriñ Assane Ndiaye, Sëriñ Ousseynou, Sëriñ Ñang Ndiaye, mag ña fa nekk ñëpp, Yàlla na leen Yàlla sàmm ci darajay Sëriñ Jabel Ndiaye.
Amiin yaa rabbal.
Ñu ngi nuyu nag ki nga xamante ni ñëpp ñu ñu àndal, surtout ñi nga xamante ni ñoo fa nekk di tagg yonent bi, ku mel ni imam Nguuda ak groupam, Yàlla na leen Yàlla fay.
Amiin yaa rabbal.
Nuyu ki nga xamante ni fu ñu mën di dem ci Kër Mor mooy taal otoom ngir jaayante, di Seydina Ibrahima Diop, Yàlla na ko Yàlla fay.
Ku baax moom.
Kon nuyu it ba tey ànd taxawu Kër Mor ñi nga xamante ni lu mel ni ñoom dañ ci taxaw bu baax a baax a baax, Yàlla na leen Yàlla fay. Alaaji Moodu, kon loolu mooy tàggatoo bi. Nuyuwaat bu baax a baax sama kilifa Sëriñ Adama, Sëriñ Adama mu Sëriñ Pakala. Wax dëgg fa Yàlla moom it war nañu delloo ko njukkal bu baax a baax a baax a baax.
Macha allah, sëñ Daouda, jërëjëf. Yow it ñu ngi lay sant di la gërëm ci taxawaay bi nga xam ne moom nga am, macha allah.
Waxtu bu nekk yaa ngi dem ci télé yi, bu yàggu rek dem nga 2S taxawal fa xadra ba di xadra Maam Jibel Njaay, yaa ngi Asfiya, yaa ngi Malikiya TV, waxtu bu nekk yaa ngi taxaw te xadra mag ñi ñun rek ñoo ko mën a suuxat, ñoo ko gën a mën a yëkkati. Yàlla na Yàlla taxawu la, Yàlla jàppale la, jàppale say kilifa, jàppale waa kër Mor Ndiaye yëpp. Ñun kër Mor suñu yëf la, suñu mbir la, lu ñu nekk dañ ciy nekk ak ñoom. Ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla, di gërëmaat bu baax suñu baay di Cheikh Seydou Mouhamadul Munir, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla gën ko fi bàyyi, dolli ko wér, di ñaanal ay rakkam, waaye di ñaanal xadra Alaaji Ahmad Baro bi nga xam ni kër Mor Ndiaye bu dee am nañu seex ci dëkk bi, kër Alaaji Ahmad Baro ñooy seen seex. Ñu ngi ñaan ci Yàlla, Yàlla na Yàlla jàppale leen, taxawu leen si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di gërëmaat bu baax suñu DG, di ko ñaanal Yàlla ak waa Kassas TV, Yàlla na Yàlla taxawu ko, jàppale ko si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Kassas TV.